Gelongal TV, site bi bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non non non, bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.
Layla benn soxna boo xam ni ku baaxoon la lool, nekk ku yiw. Ginnaaw ba mu jàngee ba génnee ci université ba pare ci am njàngam, waaye taxul mu gis kenn ku ñëw di ko proposé takk, ndax moom kat dafa nekkoon ku xaw a ñaaw lool. Waaye loolu defu ko woon njàqare, taxul woon benn yoon mu am complexe ci lépp lu muy def. Àndoon na ku gëmoon boppam la, bàyyiwul woon xel loolu bu baax a baax. Ginnaaw loolu, bi mu demee ba am 30 ans, ci noonu ci la ko benn waay boo xam ni moom it mu ngi am 60 ans daal di gis, bëgg ko ngir bëgg koo takk def ko soxna. Waaye waa ji dafa yebaloon benn magam bu jigéen ngir mu dem waxtaane ak Layla ngir mu nangul ko mu def ko soxnaam. Ci noonu bi magam bu jigéen bi ñëwee ci Layla di waxtaan ak moom ci digganteem ak waa jooju, ci la koy xamale ni moom day ku la bëgg la, ku bëgg nga doon soxnaam la, waaye mësul am soxna, te it muy liggéeyee ci benn société boo xam ni baayam moo ko moom, ñu bokk fa di liggéey. Ci la ko Layla laajee ana photo waa ji. Bi ko xale bu jigéen bi wanee photo waa ji, waa ji mu ngi sol ay verre yu ñuul kukk lool. Ci noonu Layla daal di xaw a tiit, jàpp ni waa ji kat ku bandi la wala koo xam ne la ku xaw a doy waar la ndax verre yi mu sol. Ci noonu xale bu jigéen bi di ko xamal ni bul tiit, kii dey lii mu ngi ko dalee ci benn accident boo xam ni da koo defoon. Ci noonu ñu yóbbu ko ci hôpital yi, ci médecin yi, ñu di ko faj, waaye boobu ba léegi day gisagul, ba léegi bëri dafay metti, mënagul a gis. Ci la ko Layla laajee ni ko waaw, moom sax fan la ma xamee ba tax mu yabal la fii? Xale bu jigéen bi di ko xamal ni moom day nee na benn xaritam moom moo ko wax say wax. Ci noonu mu daal di ma fi yónni ngir ma daal di waxtaan ak yow. Ginnaaw loolu Layla daal di xalaat ab diir, daal di ni ko baax na, mën naa am def Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla barkeel ko, amul benn problème. Ginnaaw loolu ci la Layla daal di gisante ak waa ji, ñu toog di waxtaan. Ci noonu Layla gis ni waa ji kat ku mokkal alxuraan la, ku bëgg alxuraan la, ku bëgg jaamu Yàlla la, tax na ba benn waxtu du ko raw, saa su ne mu ngi sàmmonteeg li dox ci digganteem ak boroomam. Layla daal di kontaan lool ci loolu. Ginnaaw loolu ci la ñu waxtaanee ba seen xol yi déggante ñoom ñaar, ci diirub 2 weer rek ci la ñu daal di takk sëy bi. Ginnaaw bi ñu takkee sëy bi, Layla ak waa ji bi ñu nekkee ci seen biir néegu sëy, ci noonu waa ji di nettali Layla ay jaar-jaaram yi paase. Mu daan ko xamal ni moom kat ku bëggoon jigéen ju rafet la, ku daan fréquenté ay jigéen ñu rafet lañ, te it ku xawoon na daal bëgg àdduna la lool. Lool nag tax na ba Layla daal di tiit lool, ndax waa ji kat mësul la gis Layla, ndax mënagul a gis. Layla di ragal ni bis bu waa ji mënee gis rek ba gis ko, mën na kaa indil problème. Loolu moo taxoon mu doon tiit ci loolu, ndax moom jàpp na ne kat dafa desee rafet. Waaye bi ñu dawalee ba ci kanam, Layla di góorgóorlu ci digganteem ak borom këram bi, di ko jàppale, di ko taxawu ci lu baree bare bari. Ci noonu ci lañ demee ba waa ji Layla gis ni kat mu ngi commencé changer par rapport ak yu bari yim ko daan nettali ci di ko wax ni loolu la bëgg. Loolu tax na ba Layla dal di am contentement bu baax. Waa ji dem na sax ba commencé ba di xaw a tane, ba muy xaw a gis tuuti, di commencé yu baree bari mu di ko defal boppam, di jàppale Layla ci lu baree bari. Waaye bi ñu demee ba am ay doom, moom mii ci la gën a góorgóorlu di taxawu ak njabootam, am responsabilité bu rëy rëy ci diggante baay ak njabootam, di leen toppatoo lu bare bare bari. Waaye Layla mu ngi ko bëggoon bëgg gu jéggi dayoo lool, am ci moom cofeel ak xemmem, di def lépp loo xam ni war na ko ci digganteem ak borom këram bii. Waaye Layla mu ngi doon ragal ak di tiit ci bu demee ba waa ji Yàlla delloo ko ab gisam, ba mu xool ko, ñàkk ko bëgg ba delluwaat ca la mu nekkoon ca bu njëkk, ndax moom Layla kat jàpp na ni ak rafetam des na. Surtout nag bi Layla demee ci médecin bi ba mu xamal ko ni ko sa jëkkër jiikat du yàgg dara dina jotaat ab gisam, ndax mu ngi topp traitement yi, lépp lu ci war ñu ngi koy def. Ginnaaw loolu bi waa ji demee ba sunu boroom daal di dogal mu daal di wér ba daal di commencé di gis normal, bi mu ñibbisee ci kër gi ci la ko mbokk yi ak xarit yi ak am du jàmm yi nga xam ni gëjoon na gisante ak ñoom ci bët.
Ñoom ñëpp ñu ñëw di ko ndokkele, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Ci noonu Layla daal di yebal ñetti doomam yi ni leen dem leen ngeen waxtaan ak seen baay. Moom mu daal dem daal di làqatu toog foofu noonu. Waa ji bi mu saafantee ak doomam yooyu ba pare, ci la duggee ci biir kër gi di wër néeg yi ngir gis soxnaam soosu. Bi mu demee daal di koy fekk ci néeg bii, ci la daal di amee contentement ak mbégte, daal di ni ko: yow sama soxna su rafet si, jege si ma ndax ma mën laa gën a gis, ndax yàkkamti woon naa gisante ak yow ci bët ak bët, yàkkamti woon naa laa xool, jege si ma bu baax a baax mu mën laa xool. Ci noonu Layla daal di kontaan lool ba mënu ko muñ, mu taxaw di lox ba daal di daanu raam ba àgg ci waa ji. Boroom këram bii di ko xamal ni: yow day li ma doon njortu am naa lu kawe sama njortu ci sa taaru, ndax xam nga ni àdduna ba mu daj yaa ci dàq, man de gisaguma jigéen ju la dàq ju la gën a baax. Ndax xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni àdduna day lépp bànneex la, waaye bànneex bi gën te dàq mooy soxna su yiw te baax lool. Te Yàlla xañoon na ma ab gis ba mënuma la woon a gis ci bët, ma la daan gis ci sama xol, waaye ginnaaw bi mu ma delloowee sama gis, maa ngi gis li dàq ci li ma war a gis, te mooy yow. Gisaguma lu la dàq, yow sama soxna. Ci noonu Layla daal di am kontaan ak mbégte ak bànneex ci jëkkëram ji. Ñu continuer seen dund, Yàlla suturaal leen ak seenu njaboot.
Gelongal TV, site bu bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non non non, bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.